Li Yàlla waxal boppam. Kooku moom su nangoo li Yàlla wax, njëriñam la, su ko bañee nag loram la.
Macha Allah.
Macha Allah. Dieng Canaba, maa ngi lay nuyu. Abdou Khadir Fall Alkase.
Leer na.
Macha Allah, kontaan nañ vraiment. Gars yi, maa ngi kontaan bu baax ci cadeau yi, di kontaan ci message yi.
jërëjëf ci Cadeau yi gars yi.
Nga xam ne dañoo abonné aussi ci chaîne bi. Gis naa tamit nit ñaa ngi abonné wu ci chaîne bi aussi bu baax, vraiment ngir jàppale ñu ci liggéey bi. Mooy am na fu ñu bind s'abonner ci suuf, wala ku ko laal rek, incha Allah di nga gis loolu quoi. Waa Doc Mind Esprit, nuyu naa la. Gars yi yaa
Ins, maa ngi jaar Ins.
Momo, maa ngi lay nuyu. Waa élément, d'accord. Léegi élément après rek may envoyé message ci WhatsApp bi quoi. Kii Zeynab, soo xoolee ci kaw ci suuf am na fu ñu bind s'abonner ci écran bi ma jàkkaarloo. Xaw ma ndax yéen seen téléphone noonu la ci mel wala quoi.
Merci gars yi pour cadeau yi.
Ayu, maa ngi lay nuyu lu baree bari. Ayu, maa ngi lay laajte sànq rek. Ah d'accord, numéro pour question après dinañ ko publier incha Allah, après dinañ ko dugal, d'accord. King Flash, donc King Flash, sa question yi da nga koy envoyé. Macha Allah, Mbodj, kontaan nañ. Gis naa abonnement bi, kontaan nañ. Inconnu aussi. Ah, macha Allah, macha Allah, Dog Mind Esprit. Tidiane Mamadou Sall, demal ci chaîne bi Niama TV sur YouTube, nga xool vidéo 28. Su la neexee nga avance ko ba 1 heure 22 minutes, di nga gis la démonstration. Léegi nag soo demee vidéo 27, ñëw nañ ci lu gën a yaatu, indi toutes les références. Léegi yow di nga ko mën a gisal sa bopp ba pare. Après léegi soo demee fee di nga ko kii quoi. Waaw, macha Allah. Ibrahim Sil. Ah, Ibrahim Silla, pourtant lii man jamono bee maa ngi ci doon wax ak yenn gars yi ci jamonoy été bi passé. Laminou Ba. Ay, bi ma waxee ci loolu, sama xel dafa daw ci lee ci saas. Maa uridu minhum min rizqin wa maa uridu an yut'imun, mooy lam ca teg. Yàlla nammul ci yéen wërsëg, maanaam nekkul ne dafa bëgg ci yéen ngeen di ko jox wërsëg. Yàlla bëggul ci yéen ngeen di ko leyal, mooy di ko jox lim lekk. Te loolu nga xam ne Yàlla wax ne nammu ko ci ñun, Yàlla yi lekk ceeb, loolu lañ soxla ci ñun.
Loolu lañ soxla ci ñun, exactement, loolu laa bëggoon wax. Yàlla ni muy waxee dafa doy waar de, Cheikh.
Nit su ñëwee di wax dara, la muy wax donte yéen bokkut ak li ngeen bëgg a dégg wala bokkut ak sax li ngeen gis ak li ngeen gëm, indil leen ko seeni argument. Foofu laajul xuloo, laajul xaste, laajul joxoñ nit ki. Danga koy indil say argument, tegal ko. Nit ñi am nañ ay xel, ñu xool moom ay argument am, xool moom ay argument yi mu indi ak yéen argument yi ngeen ko tegal. Nit ñi léegi mën a xam ñaari wax yi ana lan moo ci teg. Ndax nit su fekkee ne dafa ñëwoon tas daara, bi mu tasee daara ja ba noppi, dana léegi day yare ay nit, bàyyi ko fu ne dem fekki ko. Man mii samay maam ca ñooñu lañu bokkoon, demoon fekki ko. Te bañ fay demit ñoom it ay boromi daara lañu woon, te lañ fa doon wuti du woon mbiru daara, ndax bu fekk na ñu jàng bu yàgg, di jàngale lu yàgg, di yare lu yàgg. Kon dafa am ñoom lu ñu wax ne ñoom moom lañ fa doon wuti. Dafa am loo xam ne ñoom dañoo wax ne loolu lañ fa doon wuti. Nit ñi dem ba seetlu ne la fa ñu njëkk ña doon wuti, soo ñëwee ci jamono bi dafa mel ni dafa rafle. Nit ñi li ñu gën a jox yitte mooy mbooloo, li ñu gën a jox yitte mooy alalu àdduna, li ñu gën a jox yitte mooy siiw wala ràññeeku. Nga xam ne dem nañ ba ki Yàlla rek ñor, ba Yàlla rek tax koo jug, ak ki nga xam ne moom alal la am, suñ demee ca seeni barab dajaloo fa ca ña nga xam ne ñoom la ñuy wax ne ñoom la ñuy yaakaar àdduna ak alaaxira, ki nga xam ne moo am alal moom mooy njëkk a dugg ki nga xam ne Yàlla rek ko ñor. Kon dalay wan ne kon yitte ya woon démb ak yittey tey yi am na wuute. Kon da ngay xam ne yitte ya woon démb ak yittey tey yi am na wuute. Yittey démb yi Yàlla la woon, waaye yittey tey yi nag mel na ni soppeeku na, mel na ni àdduna la léegi, mel na ni alal la, mel na ni ràññeeku la. Kii ñëw moom di wax ne ndax warut ñu bàyyiwaat xel yittey démb yi, ndax warut ñu bàyyiwaat xel xool naka la ñuy delloo ci yittey démb yi, ndax ñii kat prôné te ñoom kat mel na ne ñoom ci wàllu woowu ñoom ñu ngi dox, waaye ñun kat daa mel ni doxuñ ci wàllu yooyu. Ñu ne kii kon day tudd ñeneen ak ñeneen, day tëkkale ñeneen ak ñun, mu mel ni kon ñeneen ñoo ngi, ñoom ñoo ngi dox, mais ñun moom daa mel ni ñun doxuñu. Mu nekk nag mbir moo xam ne mbir mu xaw a doy waar la. Te nit ñooñu ne dañ koy tontu ca loola, kenn ku ci ne kum ci mën a doon, soo xoolee yow sa bopp xam nga ne ka ngeen di tuddoo yéen ñëpp, ña àndoon ak moom na ngeen di wax ne ñoom noonu la ñu meloon, yéen xam ngeen ne yéen seen bopp melu leen ko sax ba di ko melal nit.
Lu leer.
Yéen seen bopp xam ngeen ne melu leen ko ba di ko melal nit.
Lu leer kay.
Léegi nag su fekkee ñoom ci seen logique melo woowu dañoo gëm ne nit dañ ko cay yóbbu. Ñoom loolu, ñoom dañoo gëm ne loolu nit a la cay yóbbu. Léegi su fekkee ne nag ña jiitu am na ku leen ca yóbbu woon ba ñu mel neen ni yéen ñi fi yéen melu leen ko, ndax kon nekkul ne day tegtale ñawoon lañu amoon mooy ka leen fa mën a yóbbu, yéen da ngeen koo amul, te su ngeen ko amul mun leen koo mel, su ngeen ko melul mun leen koo melal kenn.
Mais lu leer, lu leer nga wax de.
Kon léegi nit su ñëwee di wax te la muy wax mooy seen doctrine originelle, comme Genghis Khan mooy seen doctrine originelle, mooy yéen li ngeen nekk ca da ngeen di wax ne loolooy cosaan. Ba ña jaaroon foofu kenn ku ci ne am nu mujjee mel, ñu ne kooku kenn la woon, àndoon ak mbooloo, yéen léegi ngeen ni mbooloo te mënoo leen defar kenn ku mel na ñawoon. Kon léegi problème am na.
Problème am na de.
Léegi nit su ñëwee di wax ci loola, yéen kay kooku da leen di fàttali na leen ndax kon duñ def ab colloque, ndax kon duñ def ab conférence, wala kon ñu def ab séminaire, xool ñun naka la ñuy def bala woon na mu meloon ñu mën koo delloosi. Waaye léegi soo ñëwee joxoñ ko mel ni ku koy bëgg a génnee sax far ci sa biir, nga ko tëj say bunt, te tëj bunt gi yépp dafa am lu ko waral nag. Ndax su fekkee ne nit day ñëw ca ko di wax ci koo xam ne dañoo wax ne moom daa tasoon daara juy jàngale, tas daara jiy yare, nit ñëw na nañ dellu foofu, ay nit naan déet, gisoo ne lii mu ngi dox, ñun tabax nañ lii, ñun def nañ lii, ñu ngi am résultat yi ci xale yu mokkal alxuraan nangam nangam, te fekk daara ju ñuy mokkalee lañ tasoon, daara ju ñuy jàngee lañ tasoon.
Doy na waar de.
Ndax kon loolu du problème?
Problème bu rëy la de, wax dëgg Yàlla.
Moo tax mbir yi da cee bari loo xam ne man des fois su may déglu sax ñoom ñuy wax, man damay am problème, damay wax ne nit naka la mën a weddee boppam weddi gu doyee nii. Maanaam mu mel ni nit ñi lañu nekk ca cosaan bi dafa mel ni xamuñ woon lan la. Ñàkk a xam gi ñu ñàkk a xam la mu doonoon ca cosaan mooy dem nag ba wane ñoom seeni doxalinu tey. Nga xam ne dem nañ ba sax lañ doon wax ca cosaan, soo ko fi waxee léegi dañuy jàpp ne yow da nga leen di xeex, wala da nga contre, wala da ngay diingat, wala da ngay nàngam, wala da ngay nàngam. Muy firndeel na kon la woon ca cosaan ak ñoom la ñu nekk am na une nette différence loo xam ne sikki sàkk sax amu ci. Donc li am solo, sujet yi nga xam ne day nekk ci maanaam ci pénc mi, ay sujet la yoo xam ne Maanaam lu mat a bàyyi xel la, lu mat a xam la. Donte ñoom it am na ay baat yu may dégg mi tudd di wax naan ay aarif ak comme la ñuy wax aarif ak yooyu ñuy wax noonu, ay affaire maarifa. Soo demee ca tasawuf originel, ñoom lañ doon wax maarifa bokkut ak lii nit ñi di wax, nga xam ne yu ci bari ay théorie la. Yi nit ñi di wax léegi yu ci bari ay théorie la, parce que bu njëkk ba la nit ñi doon wax mooy koo xam ne dañuy wax ne day xamee ci Yàlla, comme li ñuy wax ñoom ilmul ladunni, nga xam ne xam-xam boo xam ne ci Yàlla lay bàyyeekoo ñëw ci nit ki. Comme soo demee ci Alquran, li Yàlla di comme ñoom li ñuy layee, dañuy layee ci loolu. Soo demee ci Suratu Kahfi, ñuy wax naan maanaam li Yàlla wax naan fa wajada abdan min ibadina aataynaahu rahmatan min indina wa allamnaahu min ladunna ilman, ni wax wa allamnaahu min ladunna ilman. Ñoom loolu la ñuy wax ñoom ilmu ladunni. Léegi nag bokkut ak nag li gaa yi di wax fii, ndax moom ci boppam déglu naa moom mu koy wax, di wax ne la gaa ya doon wax ak li ñii di wax du benn, parce que c'est vrai que ñii moom li ñuy wax lu ci bari, soo demee ci kuréel yi fi nekk, ci doon wax naan sama dàllu sëriñ, maanaam li wax naan sama dàllu sëriñ moo gën Baqara ba Naas. Yooyu ci bëri sophisme la. Maa am na benn vidéo bu ñu defoon ay 2022, 2023, benn analyse la woon di wax ne le soufisme à la sauce sophiste. Xam ñoo xam ne ay sophiste lañ, maanaam ça veut dire que lépp dañ koy bëgg a wax naan ay déggin la laaj ak ay nangam ak ay nangam. Te bu njëkk ba la nit ñi daan wax mooy xam-xam boo xam ne yow jamono bu ne foo toll ak mbir moo toll, Yàlla ne daa am lu muy teewal ci yow, loo xam ne moom moo lay bàyyiloo xel wala moo lay yee ci li nga xam ne moom nga jàkkaarloo. Maanaam ñoom bu njëkk ba loolu lañ jàppe woon xam-xam, mais boo ko teg yi nga xam ne nag ay théorie la ñuy jël, maanaam indi ay wax yoo xam ne dañ naan la noo dégg la laaj, te loo xam ne pour nga xam ko faaw ñu, maanaam faaw ñu initier la, comme ni nga xamee ne noonu la gars yi di waxee ci franc-maçonnerie, nga xam ne léegi da ngay nekk un initié, nga xam ne dañ lay woo dugal la ci groupe, am ay baat yu nga wax, expliquer la ay concept nangam nangam, nga génn ne ah kon xam naa. Loolu bokkut ak la waa tasawuf ca cosaan doon wax. Mais lii nag ñu bari ci nit ñi xamuñ détails yi. Daanaka lu ci bari dañuy topp rek, dañoo dem ba jàpp ne sax yooyu ay xam-xam la. Am fi ay kuréel yoo xam ne mbir yooyu la ñuy woote, alors que ñoom la ñuy woote du lu bees. Loolu wax naa ci ak ay nit depuis ay 94, non, non, 94, 2014, 2015. Ma ne leen en réalité li gars yi di wax léegi maarifa, maanaam tubaab yi di ko wax gnose, français xam na ko, ñoo ngi koy wax GNOSE, ñu koy wax la gnose. Ñuy wax ne maam gnose, dañuy wax ne xam-xam la boo xam ne moo féete kaw lépp, nangam nangam xeet boobu. Loolu du lu bees. Soo demee di gëstu, dañ lay wax ne ay philosophie orientale la, di wax ne comme presque ci xoolee ay côté Inde, presque xeetu philosophie yooyu foofu la jógee di ñëw ba yegg si. Ginnaaw bi mel ni nit ñi dañoo dem ba mujj ko dugal ci wàllu diine et tout. Mais en réalité loolu cosaan li bokkut ak islam. Islam moom diine la joo xam ne maanaam waxuma sax ay affaire seen kuréel yi, kii di wax ne moom fa mu bokk par rapport ak yeneen kuréel wala nangam wala nangam wala nangam. Diine du loolu. Damay wax ne nit ki lépp lu ko amal njëriñ ak lu mën a doon lu ne, borom bi jàngale na ko. Jërëjëf nit si boobu. Nit ki lépp lu ko amal njëriñ ak lu mën a doon, loolu borom bi jàngale na. Yàlla nag li mu jàngale, lépp lu ca bokkut, donte àdduna yépp dañ ca doon dox, loolu du mës a bokk ci diine. Ndax damay ni wax na leen, man des fois li may def ay ree foofu lay nekk, ndax fan yii yëpp dafa bëri ay affaires yoo xam ne maa ngi koy gis ci internet bi. Ki doon wax sama dàllu sëriñ moo gën Baqara ba Naasi, kuréel ga mu bokk. Dafa am ñoom ña ñuy tuddoo, mooy ñoom kuréel gu mag ga ñuy tuddoo, ñoom dañ leen dafa ñenn ñi dañ leen wut a génnee ci seen biir, di wax ne ñii bokkuñ ci ñun, di wax ne ñii bokkuñ ci ñun. Ñoom it am ñu nekk ci seen biir di wax ne ñun ci lañ bokk. Ndax nangam ak nangam ak nangam. Ñenn ñi ne leen déet, yéen li ngeen yor nii, ki ngeen di tuddoo joxu leen ko.
Waaw ba
Ndax moom yoru woon loolu, ña mu àndaloon joxu leen woon loolu. Ñoom ñu ne ñoom liñ yor kenn, ñoom ñu ne ñoom la ñu yor kookoo leen ko jox.
Su yaa ngi gis bu baax. Kii tamit ñëw am nu mu waxee di jéem a comparer moom fa mu bokk ak ñeneen ñi, ñoom it ñuy yëkkati ay kàddu yu ñaaw di ko teg kii. Donc ñoom seen bopp nangu nañ na ñoom dañoo nekk ci ay kuréel yu wuute. Mu nekk lu dangereux, ah.
Non, xam nañ ko, xam nañ ko bu baax.
Xaaj diine, mais ñoom dañuy assumer xaaj gi ñu xaaj seen diine, kenn ku ci ne nekk ci kuréelam di dox.
Mais nag cheikh bi, boo leen indilee aaya bi Yàlla di wax xaaj diine, dañuy bañ ne ñoom xaaj ñu seen diine, ñoom ñëpp benn lañ. Dañ koy bañ quoi.
Maanaam kii xaali loolu c'est une nouvelle définition, ah. Maanaam ñoom li ñu doon wax gnose avant, soo demee ci tubaab bi, même soo demee ci évangile yi, maa ngi fi wax benn jour, am na même ay évangile yu ñu doon tuddee ay évangile gnostique. Ah si, c'est des sectes kay, loolu mooy ay sectes, ay sectes la, loolu mooy secte en réalité. Am na ñu doon tuddee ay évangile gnostique la di quoi. Dafa am benn jamono may am ñu may waxtaanal, ñu nekk ci yenn kuréel yu mel noonu. Maa ngi leen yéen da ngeen a ma laaj leen quoi, comme li ñuy wax nii, da ngeen a yegg ci Yàlla? Ñu ne ma maa ngi leen lu leen fa yeggale? Ñu ne ma dañuy wedd nangam la ñuy wedd. Ma ne ko ah, léegi fi ngeen jugee ba di ko fekk fan? Te li fi ngeen jugee dafa newut, wala fa ngeen jëm dafa newut? May leen Yàlla nekkul koo xam ne li ngeen di wax yegg comme niñ koy waxee ci tasawuf. Ma ne leen mbir mi du loolu. Yegg gi mooy yegg ci yeewu ci Yàlla rek. Mooy li nga xam ne soo demee ci bouddhiste yi moom la ñuy wax, comme ñoom li ñuy wax comme maam Bouddha ca boppam, comme di firi comme l'éveillé, ki yeewu ki, li ñuy wax le bodhi, li ñuy wax l'éveil. May leen loolu rek la, dem ba yeewu ci Yàlla, xam na Yàlla rek a fi nekk, xam na nangam, xam na nangam, xam na nangam. Loolu mooy yeewu, loolu nit ñi di wax yegg ci Yàlla. Ndax soo fa yeggee, maanaam en réalité su ñuy wax soo yeggee foofu ci yeewu ci Yàlla complètement, yow mënatoo nekk koo xam ne day am mbir mu mën a doon booy jiiñ kenn ku mën a doon. Da ngay xam ne lu am lu ne ci coobare Yàlla la amee. Lu dal sa kaw da ngay xam ne coobare Yàlla la ci yow. Mbir yi tamit dootoo ko wut kenn koo koy jiiñ, dootoo wut kenn koy bàyyee sa bopp, dootoo jël cërub Yàlla di ko jëmale ci keneen ku dul Yàlla. Lu Yàlla cëroo, lu Yàlla wéetoo ci wàllam, amul kenn koo xam da nga koy yëkkati di ko ko moomale. Ma ne ko su ñuy wax lu yegg la ngeen wax, maanaam li ngeen wax yegg, may leen lii rek la. Ça veut dire que yegg ci yeewu ci Yàlla, xam ne Yàlla rek a fi ne. May leen bokkut ak li ngeen wax, nga xam ne da ngeen di wax ne yegg ngeen ba pare naan diw sàngam moo fi ne. Yow da nga ne yegg nga ci Yàlla, te soo yeggee ci Yàlla yow nit ngay tudd. May leen loolu mënta ne, mbir mi du foofu.
Doy na waar de.
Ah, yegg ci Yàlla boo xam ne nit ngay tudd.
Waaw, te
soo yeggee ci Yàlla ke Yàlla rek nga war a tudd. Waratoo gis kenn ku dul Yàlla.
Wallahi bu ñu ñoom dañuy egg ci Yàlla di woote woo diw. Lu leer.
Si yaa ngi gis bu baax.
Lu leer nga wax, cheikh bi, wallahi.
May leen tamit suñ ne léegi, maanaam may leen suñu li ñuy wax yegg ci Yàlla loolu. May leen tamit dañuy wax na xam ngeen Yàlla. May leen ba lu leen ko xamal, ñu ne ma nangam lañ doon wérd. May leen loolu taxawul. May leen dem leen fu leen neex. Suñ leen joxee ay kurus da leen da ngeen di tarbiyu. May leen xam ngeen luñ bëgg ci yéen. Ñu ne may leen liñ bëgg ci yéen, may leen seetlu leen ko ci seen bopp bi ngeen di commencé. Liñ bëgg ci yéen mooy concentration. Dañ leen di jox ngeen nekk ci loolu di wérd, di wérd, di wérd, di wérd ba mën a am benn concentration bi ci benn mbir, ñu commencé nag di wax. Loolu nag ñiy wax ak yéen mooy def ci yéen ubbeekum xel. Ñu commencé nag léegi di xëcc xel mi nag di ko jëmale fu leen soob. Mais leen mbir mi noonu la demee. Maanaam lañ leen di jox ngeen di ko wérd pour ngeen mën a concentré wu. Te loolu nag kum soob, kum neex nga wérd lu la neex, waaye kum soob ku ci jaar toogal nga xalaat. Yow yaa koy gisal sa bopp. Xalaatal fi nga ci jaar ba taxaw fi nga taxaw yow. Ñee dañ lay wax ne la nangam lañ lay jox, benn li ñuy wax benn salaatu ala nabi. Ñii ne ñoom laa ilaha illallah lañ lay jox, ñee ne ñoom nangam lañ lay jox, ñee ne ñoom nangam lañ lay jox, ñee ne ñoom nangam lañ lay jox. Ndax gis naa ay nit ca booba ñoo xam ne kenn ku ci ne Su ko defee jox leen ci ay lim yoo xam ne fu ngeen tollu nekk ci. Te liñ soxla ci yéen mooy ngeen dem ba mën a concentré wu di teewlu li ngeen di def. Su ngeen demee ba yegg ci loolu nag, la ngeen di fas yéen ci seen xel, jàppee ko xam-xam, jàpp na mooy seenu yegg wala nangam, lu leen ay nit di wax la, lu ñu leen di expliquer la. Nangam gi, gis nga nangam gi, nangam gi mooy lii, nangam gi mooy lii, nangam gi mooy lii. Gis nga nangam gi, nangam gi mooy lii, nangam gi mooy lii, nangam gi mooy lii. Ci loolu ngay dem nag ba liñ lay wax day mel ni yow da ngay jàkkaarloog moom. Ñu ne la nag loo mën a gisati, bàyyi ci xel nangam. Su ko defee nag njëlbeen gi dafa am loo xam ne moom lay jur ci yow benn genre euphorie. Nga jàpp ne mbir mi yépp lii la. Koo gis sax da cee war a nekk. Ku ci nekkul alkuna, ku ci nekkul safara la jëm, ku ci nekkul nangam, parce que loolu la ñuy def ci yow. May leen loolu du diine.
Lu doy waar, loolu du diine de.
May leen loolu bokkut ak mbir mi. May leen gis ngeen Yàlla njàngaleem, may leen Yàlla njàngaleem. Li mu waxal boppam, lii tax nit mën a xam, du luñ lay jox naan la xëccal, du luñ lay jox kurus naan la xëccal, déedéet. Kum ci mën a doon, ku ci yeewu ci njàngaleem Yàlla, bàyyil xel. Lii tax nga jëriñu, lii tax ngay dolleeku, mooy bàyyi xel Yàlla ci sa bopp jamono bu ne, saasu ne. Mbir moo mën a nekk ak foo mën a nekk, del bàyyi xel Yàlla ci li ngay def ak li ngay wax. Bàyyi xel Yàlla, damay wax ne may wenn yoon wu Yàlla tudd woo xam ne nit ki ngir Yàlla xamal ko foofu rek la mën a jaar. Li Yàlla wax ne wattaqullaha wa yuallimukumullah. Nga xam ne Yàlla danga koy bàyyi xel, moom mu xamal la. Yàlla nag su la xamalee ci ngay soog a mën a ragal. Ci lay wax ne innama yaxsha Allaha min ibadihi al ulama. Maanaam Yàlla danga koy bàyyi xel mu xamal la, su la xamalee nga ragal. Mais nag du ay mbiru loo xam ne danga koy tudd wala nangam wala nangam, déedéet. Bàyyi xel googu ngay bàyyi xel Yàlla ci jamono bu ne, saa su ne, ak ci mbir mu mën a doon. Yàlla lu mu wax: yaa ayyuha alladina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furxaanan. Ee yéen ñi gëm, su ngeen bàyyee xel Yàlla mu defal leen ak ràññee. Nga xam ne bàyyi xel Yàlla googu moo lay jural discernement. Xam nga Yàlla su lay xamal dalay defal discernement. Nga xàmmee lu baax ak lu bon, xàmmee lu wér ak lu wérul, xàmmee dëgg ak lu dul dëgg, xàmmee nangam, xàmmee nangam, xàmmee nangam. Te yii nit ki su ci nekkee, àdduna du yàgg mukk ba muy jaawale Yàlla mi Yàlla di suñ borom ak kum mën a doon ci mbindeefu Yàlla yi. Àdduna du yàgg mukk ba muy jël cërub Yàlla di ko jox kum mën a doon, moo xam yonent bi, moo xam kum mën a doon keneen. Te lii nag moo échappé nit ñi. Soo gisee sax ñu jàpp ne sax ci diine sax, maanaam yonent bi dafa mën di yoonal, yonent bi day àtte, yonent bi day daganal. Loolu sax ñàkk a yeewu ci Yàllaa ko jur, ñàkk a yeewu ci njàngaleem Yàlla moo ko jur. Waaye képp kuy bàyyi xel njàngaleem Yàlla, képp kuy bàyyi xel njàngaleem Yàlla, yow yaay demal sa bopp ba nga xam ne lu baree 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 bare luñ la jàngaloon, da ngay ñëw di seppi di teg, seppi di teg, seppi di teg, seppi di teg, ndax da ngay xam ne lii dara boolewu kook njàngaleem Yàlla. Yàlla mënatoo koo jaawaleeg mbindeef mu mën a doon, mënoo koo tëkkaleeg mbindeef mu mën a doon, mënoo koo dendaleeg mbindeef mu mën a doon. Te mbindeef mu mën a doon amul looy yéem ca moom, dootul am. Ku yeewu ci njàngaleem Yàlla, nit ku ne nit la. Mais li ma naan wax bu njëkk ba, nit day nite, malaaka day malaaka we, jinne day jinne we. Doo nekk nit di wuta malaaka malaaka lu, xalaatoo ko. Doo nekk nit di wuta jinne jinne lu, xalaatoo ko. Xam nga malaaka malaaka lu taxul nga doon ko, jinne jinne lu taxul nga doon jinne. Nit nga te mënoo génn ci cadre boobu, ndax Yàlla loolu la bindee, mënoo soppeeku ba génn foofu. Soo xoolee nag ki doon wax ay dafa marak nangam, ñoom seen mbir yi soo demee ba ca biir, Ay mbiru yéeme yéeme loo nangam nangam, lu ci bari foofu la leen yóbbu. Te loolu ak diine Yàlla du benn. Loolu ak diine Yàlla du benn. Diine Yàlla ak nite la lay dolli. Nga xam li nga war a xam sa diggante ak sa borom, soo paree liggéey. Ndax Yàlla mi ngay bàyyi xel, nga nekk ca marché beeg, ca bureau ba, ca géej ga, ca asamaan sa, fépp ci bokk yam, danga koy bàyyi xel ci lu mu mën a doon. Fépp ci bokk yam. Nga xam ne nit nit lu dul nite munta weesu loolu. Nit nite rek. Waaye jinne jinne lu wala malaaka malaaka lu, loolu sax ñàkk nite la. Jinne jinne lu taxul nga doon jinne, malaaka malaaka lu taxul nga doon. Te Yàlla dañu fee indi ngir ñu liggéeyal ko ci kaw suuf. Yenn gaa yi nag la ñuy woote ca wàllu tasawuf mooy jàpp ne loo xam ne dangaa war a dugg ci ruq, yor sa kurus foo toll di xëcc di nangam di nangam. Mbir mi du foofu. Ndax loolu tabaxul àdduna. Yére yi ñuy sol sax loolu ñawu ko. Kurus ya ñuy yor di xëcc sax loolu defarul kurus ya. Téere ya ñuy yor di ko jàng sax loolu defarul téere ya. Kon nit ñi suñ leen waxoon li Yàlla wax, suñ leen waxoon li Yàlla jàngale, am na ci loo xam ne dootuñ ci nekk di tàrdel seen bopp. Li ñu war a nekk dañ cay nekk, doxee ca nañ ca war a doxee, yem ca fañ ca war a yem, dund seenub dund. Nit kiy dox ci kaw suuf mën leen a jommal. Dinañ xam ne wéeruwaay kenn la, Yàlla suñ borom la. Ku ñu war a bàyyee suñ lépp kenn la, te Yàlla suñ borom la, kenn fekk ko ci. Njëriñ ak lor ci loxo Yàlla ne. Yii nag suñ ko xamee mu leer leen, dinañ xam ne dëgg-dëgg Yàlla lañ amal affaire. Amuñu affaire ak doomu aadama. Lii nag ku Yàlla defal ndimbal ba nga xam ko, yii ñuy wax fii di wut a jommalaateeg, nga dem kuréel, nga dem kuréel gi ñu ne ñoom mbir mi ñoom la, nga dem ca ñee ñu ne ñoom mbir mi ñoom la, nga dem ca ñeneen ñu ne ñoom mbir mi ñoom la, nga dem feneen ñoom ñu ne mbir mi ñoom la. Waaye léegi mbir yi su nekkee ñoom, yoon wi Yàlla tëral moom lu mu ci doon? Yàlla mi tëral aw yoonam moom lu mu doon ci mbir yi? Fi ñuy mujj ne la diw mooma ñuy topp sax moom mooy Yàlla moom ca boppam. Ndax nañ leen présenté Yàlla ak nañ leen koy jàngale. Ne la kooku kenn du moom. Te kooku lu jiitu muy juddu sax fekk na diine ji mat. Ñu indil leen ay pratiques yoo xam ne diine ji mat na te loolu bokku ca. Ñu gëm na loolu ci diine ji la bokk. Te des fois dañuy jàng lu ne. Moo tax mbir yi dafa am loo xam ne dafa mat a bàyyi xel, dafa mat a xam. Xam na Yàlla diineem gën na yomb liñ ñuy wax, gën na jàppandi liñ ñuy wax. Dara boolewu kook sax lañ ñu daan wax, dara boolewu kook lu ñu miin a gis ak lu ñu miin a xam. Te kenn ku ci ne gëm na ne li mu nekk mooy dëgg, kenn ku ci ne gëm na ne li mu nekk mooy islaam. Te kenn ku ci ne fam nekk day nangu ne moom am na fu mu ne, kee am na fu mu ne, kee am na fu mu ne. Te kenn ku ci ne it fam ne day wax ne ñële nga xam ne ñoom it dañoo wax ne dañoo yor lu mel ni lu ñu yor, ñoom ba ñu yor baaxut, suñ bos moo baax. Ñoom ñëpp noonu la ñu nekkee. Kenn ku ci ne day gëm ne la moroomam nekk wérul, du dëgg. Nga xam ne Yàlla li jàngale ko jël teg ko nii de côté, am ay mbir yu ñu tabaxal seen bopp di ci doxal seen bopp. Ba pare gëm ne la Yàlla tëral tamit ñoom ñoo ngi ca biir toog. Mu nekk problème bu mat sëkk.
Moo tax li may faral di wax nit ñi tout le temps mooy kenn ku ci ne ci ñun ne dellu ngay def, saa yu demee ba mu jeex nga tàmbaliwaat. Am na ay écart de traduction, mais bariwu ci lool. Am na nag benn mbokk bu tudd El Hadj Sarr, mu ngi fay New York, dafa ne dina may faral di yónnee benn application boo xam ne defaroon na ko ci loolu, mais nag liiruma ko, moo tax nag daanaka daaw ma ko partagé, du kon ma ko partagé presque. Mais xam naa après mën naa koo partagé, mais ci chaîne bi comme lien yi, ku bëgg télécharger télécharger. Am na ay écart de traduction ak lu mën a xew. Écart, man traduction yi may gis yëpp day am ay écart de traduction, donte nag du ci bari lool. Su dee ci français bi nga xam ne Hamidullah la, nga xam ne presque même am na benn bi nga xam ne waa Arabie Saoudite moom lañ fi daan indi ay jamono, ci man ci jamono bu njëkk ba boobu am na ay écart de traduction. Am na bu ma gisit ci wolof boo xam ne presque boobu lañ jël. Am na sax moom daa nekk sax bu français bi sax moo gën a matale bu wolof bi ma gis. Te ñoom dafa mel ni ci traduction, dafa mel ni traduction française bi ci lañ sukkandiku. Waaye kooku it lu mën a xew, am na ay écart de traduction. Mais soo koy lire, l'essentiel du message coranique di nga ko comprendre. Loolu nag mooy bunt bi. Gis nga nit soo fekkee da ngay tuddoo mbir, mbir moomu ngay tuddoo am loo xam ne da ngay li ngeen gëm mooy loolu mooy base bi, te base bi kon mooy téereb Yàlla. Kon li ngeen war a def mooy balaa ngeen di am benn position ci lenn lu mu mën a doon, mbir mu ci ne demal xool lu ca Yàlla wax ba pare. Mbir mu ci ne demal xool li ca Yàlla wax ba pare. Léegi nag su fekkoon ni nit ñi ca cosaan dañ leen a jubale woon ca waxu Yàlla, dañ leen a jubale woon ca téereb Yàlla, ngir ñu mën a xam exactement, ngir ñu mën a xam maanaam ngir ñu mën a xam exactement mbir yi dëgg-dëgg ni nga xam ne noonu la demee. Konoon am na ci yoo xam ne suñ ngeen ko indilee duñ ko mën a nangu. Tey soo xoolee yu ci bari léegi ay mouvement la, dañuy toog benn jamono benn mouvement xew, ñu dem ba beneen jamono beneen mouvement xew, ñu dem ba beneen jamono beneen mouvement xew. Mbir mi du foofu. Islaam diina la joo xam ne moo fi jiitu yonent bi. Lu ca bokkul woon ca ba jiitu ba yonent bi bàyyi koo fi ginnaaw bi diina ji mate, lu ca bokkul woon du ca bokk ba keroog àdduna tukki. Ak kuñ mën a wax ne ca moom la bàyyi ko nag, du ca bokk ba keroog àdduna tukki. Ku topp lenn loo xam ne ginnaaw bi diina ji matee lañ ko yoonal, xamal ne loolu ngay topp noonu yaa ngi bokkaale ka ko yoonal ak Yàlla mi la bind te moom la. Ba ci tabaski gi yi nga xam ne ci lañ jëm, soo mbokku xam naa Dramé Dramé yeeg Siise Siise yeeg Touré Touré yeeg ñoom Samba Touré bi may seen fii ak kii ak ñi sant Silla ak Mbay ak xeet googu, xam naa ne ñoom affaire yi du sedd ca ñoom. Macha Allah, Papis, maa ngi lay jaajëfal. Xam naa ne ñoom affaire bi du sedd ci ñoom, waaye képp koo xam ne da dégg Assa Diallo, mais tabaski moom ajul, ah wax ji aju. Non mais soo namee dibi fi mu toll nii mën nga dem wuti dibi, loolu c'est pas un problème, gars yi dañ leen nax rek. Mais en réalité lépp loo xam ne bi diina ji di mat bokku ci, ba keroog àdduna tukki du ci mës a bokk. Seydou Top, maa ngi lay nuyu. Ba keroog àdduna bi tukki du ci mës a bokk. Ak ku ko ci mën a dugal nag, ak ku mën a doon ku ne. Medzi xanaa Touré nga sant si ngi dégg bu baax, ndax Yàlla moo wax ci surat 42 verset 21 ne: am lahum shurakaa'u shara'u lahum min ad-diini maa lam yaazan bihi llah. Wala boog dañoo am ñu ñu bokkaaleel ñoo xam ne dañuy yoonal ci diine loo xam ne Yàlla joxewu ci ndigal. Moustapha, wax nga dëgg de, ndax macha Allah, Kouta la solution.
Yàlla wax ne ndax da ngeen am ñu ngeen di bokkaale ñoo xam ne dañuy yoonal ci diine yee. Non, Dramé, Dramé yi ñoom, uuf, ñooñu moom ñëpp leen tane sax, moom ñëpp ñëpp leen tane ak gaa yi sant Mbaye ak ña ca topp noonu. Yàlla wax ne ndax da ngeen am ñu ngeen di bokkaale ñoo xam ne dañuy yoonal ci diine loo xam ne Yàlla joxewu ci ndigal. Léegi nag di ngay gis gaa yi yu diine ji mat na, ñu ñëw di indi par exemple ay kii nu mu tuddati, ñu indi ay jëf, indi ay mbir, tuddee ko ay tarbiya, wutal ko ay lim, wutal ko ay waxtu, wutal ko ay charte. Loolu yépp ginnaaw bi diine ji mate, ay nit ñëw indi ko, ñu ne loolu ci diine ji la bokk. Ñoom ñu ne loolu ci diine ji la bokk, ñu gëm loolu di ci dox, loolu di dox ba yegg si fii. Te la ñuy wax yépp, njàngaleem Yàllaa ko gën a jàppandi, njàngaleem Yàllaa ko gën a yomb, njàngaleem Yàlla moo gën a noppale lépp ci yi nga xam ne moom la ñuy def. Te njàngaleem Yàlla képp ñuy jëriñ nag. Leneen lu mu mën a doon ci xeet yooyu luy màbb suñuy jëf la. Xam am na loo xam ne Yàlla, ah, c'est ça, dox sayru, xam naa bu baax yi ngay wax, comme li Yàlla waxoon ma. Mais yooyu suñ koy dox, nuñ la koy doxalee, ay wax la yuñ lay wax rek. Mooy comme li ngay wax noonu sax, mooy li may wax ne yi ngay wérdi noonu yëpp, soo ko defee ba pare, après li yëpp ay wax lay nekk rek yuñ lay expliquer: nangam gi moo waral nangam, nangam gi soo ko gisee nga xool ko bu baax, di nga gis ne nangam gi mooy taxaw taxawaayu nangam, nangam gi mooy taxaw taxawaayu nangam. Yooyu presque noonu lay demee quoi. Su ko defee yow it nag, soo paree loolu ngay jàppee argent comptant, jàpp ne léegi ñi nga xam ne ñoom dañoo topp la Yàlla jàngale, ñoom dañoo réer. Yéen ñi nga xam ne ay théorie lañ ñëw théoriser leen bam loolu fees ci seen bopp yi, ngeen jàpp loolu, ngeen jàpp ne yéen li ngeen nekk loolooy mbir mi. Macha Allah, Papis, jërëjëf. Nga xam ne dëgg-dëgg, macha Allah, mbir mi noonu la demee. Nga xam ne mbir mi, macha Allah, noonu la demee. Léegi nag li ci am solo mooy comme li may wax, yonent bi Yàlla ko waxoon ne ko: wala xadd uxiya ilayka wa ila alladina min qablika la in ashrakta la yaxbat. Waaw, bu mat sëkk kay, bi daa bu mat sëkk la. La in ashrakta, dinaa ci ñëw sax tabaski, xam naa mu dinaa ci ñëw pour une comme lu xaw a gàtt. Mais nag wax dëgg Yàlla, àllarba bii passé nii, bërki démb, émission boobu ñuy def ci rajo boobu nekk côté Amérique, Khadija Tabarez. Waaw, loolu da ngay bàyyi ba après dinañ ci mën a ñëw. Mais pas nekkul, xam nga problème bi nekkul su fekkee Yàlla rek la ñuy tudd. Yow li ngay tudd da nga koy wutal ay lim, da nga koy wutal ay waxtu, ku la ko jox. Xam nga diine tamit ñun noonu lañu ci yaree. Ça veut dire que diine ñun dañuy wax ne ah maa mbir yi comme lu baax la rek mën ngaa def. Diine amut loolu. Diine lu ci baax ak lu ci baaxut, Yàlla moo koy définir. Jëf yiñ ci war a jëf, Yàlla moo koy définir. Nekkul loo xam ne ay nit ñoom ñooy ñëw définir ko, wutal ko ay cadre, wutal ko ay affaires yu mu mën a doon. Su ko defee nit ñi war ko toppee noonu. Demeewul noonu quoi. Xëy na damaa ragal na gan nga ci maam ci waxtaan wi, peut-être looloo tax quoi. Waaye su fekkoon ne, macha Allah, fekkal nga maanaam ki doon nga faral di seetaan waxtaan yi wala ngay dem ci chaîne bi di xool vidéo yi ci nekk, li ñuy wax ne di nga ko mën a comprendre quoi. Khadija Tavares, yaakaar naa loolu la bind. Mais en réalité yonent bi Yàlla dafa waxoon ne ko ci dëgg-dëgg, muy wax ne: wala xadd uxiya ilayka wa ila alladina min qablika la in ashrakta la yaxbatanna amaluka wa takunanna min alxaasirin. Yàlla dafa waxoon ne ko ci dëgg-dëgg wax yu nañ mu jëm ci yow ak ci ñi nga xam ne ñoo la jiitu ne soo ñu bokkaalee danañu màbbal say jëf te di nga bokk ci ñi nga xam ne dañuy yàqule. Soo ñu bokkaalee danañu màbbal say jëf te di nga bokk ci ñi nga xam ne dañuy yàqule, mooy li ñuy wax les perdants. Ça veut dire que nit ki jëmmi bokkaale day màbbal say jëf. Soo doon jëf lu baax, di jëf lu baax, jamono bu ne di ci rax ay bokkaale, bokkaale googu nga cay rax, maanaam moom mooy màbbal yow li nga xam ne yow moom ngay jëf. Su ko defee nag yow daanaka yow sa lépp daanaka say jëf maam day nul, li ngay def lépp day nul. Lii mooy li nga xam ne moom la Yàlla jàngale. Bokkut ak nag yi nga xam ne ñun moom la ñu daan jàngal, bokkut ak yi nga xam ne moom la ñu daan wax. Te li Yàlla jàngale moo gën a noppale, moo gën a jàppandi, moo gën a yomb li nga xam ne moo fi nekkoon yépp. Ndax may wax ne diine Yàlla benn kilifa la am, maanaam benn kilifa la am, te kilifa googu Yàlla la, kenn fekku ko ci. Bokkut ak nag ñun li nga xam ne moom la ñuy def, nga xam ne dañ naan diw lañ yaakaar àdduna ak alaaxira, diw moo ma digal lii, lii day maye wërsëg, lii day aare, lii day lii, lii day laa, alors que Yàlla moom li mu war a wax ci mbir yi wax na ko. Mais daanaka dañuy ñëw indil leen yeneen, tegal leen ko, wérdi wi day maye lii, wérdi wi day maye lii, te souvent ki leen koy digal moom ci boppam ci yéen la yaakaar lu am. Donc yooyu da ngay gis ne amul benn sens quoi.
Waaw, fan yii rek maa ngi gis loo xam ne sànq, fan yii rek maa ngi ko gis. Macha Allah, Ousmane Diadé, maa ngi lay nuyu ko, maa ngi lay nuyu, kontaan.
Doy na waar de.
Non, macha Allah, très bien. Ousmane Diadé nga ne: y a-t-il un verset qui recommande le mouton de Tabaski? Amul, loolu amul fenn, macha Allah. Mais daanaka yu ci baree baree bari, Sonko Mbay tuub li si Yàlla wax, loolu ñëw nañ ci waxtaan yu bari, mais xam naa après peut-être. Soo ñëwee fii Sénégal, kuréel yi fi nekk, kuréel bu ci ne day wax ne moom lim nekk mooy dëgg. Kuréel bu ci ne gëm na ne moom li mu nekk mooy dëgg. Gëm gi mu gëm na lim nekk mooy dëgg moo tax mu nekk ca ba tey, demul ca leneen. Kuréel gu ci ne gëm na ne la mu nekk mooy dëgg. Te kuréel yooyu yëpp, benn bu ci ne day woote woo diine, day gëm ne ci islaam la nekk. Te islaam moom benn diine la, ñi ciy nekk benn tur lañ am, mais muslim. Fii nag soo ñëwee Sénégal, tarixa bu ne am na turam. Yemuñ sax amee tur, mais tarixa yi sax ña ca bokk souvent dañuy am seen xeetu waxin, des fois di wuta am seeni melokaan, seeni tenue yoo xam ne suñ ko solee, ku leen gis xam ne kii fii la bokk. Xam nga, comme tubaab bi li ñuy wax secte. Léegi nag secte yi nag noonu la, yoo xam ne damay wax ne tubaab mooy wax loolu ne maanaam secte mën nga gis lu ne ba mu des porte de sortie bi. Moo tax nga gis sax ku mu fi mën a doona, soo nekkoon ci benn ci kuréel yooyu, soo ci génnee da ngay dégg ñu naan: waaw, kii léegi dafa réer, kii dafa murtat, kii dafa nàngam. C'est normal, ah, da ngeen a murtat ca la ngeen nekkoon, da ngeen a murtat ca la ngeen newoon. Ça veut dire que même yow soo waxee ne sax diine Yàlla képp ankay bokkaale kay mooy sobe, Yàlla loolu la wax. Waaw, ah, macha Allah, ah, macha Allah. Léegi maam comme ki Khadija Tavares mu ne léegi si julli Muhammad nag, ki julli si Muhammad nag, mu ne: je suis une reconvertie, damay laaj si c'est recommandé. Ça veut dire que man dafa am benn système bu may doxee. Damay wax ne nit su soogee ñëw, yow bul tëb jël toutes les informations xëpp ko ko, déedéet. Nit ki da nga koy bàyyi muy dox pas à pas, parce que fi mu toll nii, soo ñëwee nii, yaa ngi dégg tey li ñu wax ci affaire kuréel yeeg, mbiru wérdi yeeg, affaire xaaj yi nit ñi xaaj, yooyu yëpp yaa ngi gis liñ ciy wax. Y a des informations yoo xam ne suñ la ko joxee day mel dañ lay surchargé. Waaw, man boog noonu laay doxee. Damay préférer nit ki wax ko ne ko na jël temps am su di def ses propres recherches. Ñun vidéo yi ñuy def ay support la rek, liñ ciy wax lu ne dañuy joxe les références. Def nañ vidéo ci salaatu ala nabi, mu ngi nekk vidéo 48, même dugalaat nañ ko ci koor gi di def exposé ci salaatu ala nabi. Soo demee ci YouTube bi di nga ko gis, mu nekk benn vidéo boo xam ne soo ci demee, toutes les informations ak toutes les références di nga ko fa mën a fekk. Loolu gis naa ne moom moo doon ëpp solo. Ça veut dire que même soo léegi soo xam naa, incha Allah, suñ paree, soo demee ci page yi quoi, soo demee ci chaîne bi, incha Allah di nga ko fekk quoi, yooyu yëpp di nga ko fekk. Gis naa ne man loolu mooy gën. Su ko xam ne yow toutes les informations di nga ko mën a am, di nga mën a am toutes les informations, di nga mën a am dal goo ko mën a bàyyee xel, ma ci saytu ko bu baax a baax daal. Gis naa ne loolu mooy xaw a gën tuuti, mais macha Allah, sant Yàlla. Comme su ko defee ñu continuer. Léegi su fekkee ci wàllu xaaj bi baa suñ mënee tapoter ak ñi nekk fii tamit di, macha Allah, jërëjëf. Ñi nga xam ne tamit, ah non, àllarbay kare moom du diine moom, kare da nga koy fàtte sax. Macha Allah, comme ñi nekk ci YouTube bi ak ci Facebook bi aussi, suñ mënee di aimer comme waxtaan bi aussi, live bi aussi dina am solo daal. Macha Allah, jërëjëf. Xam nga léegi maanaam xaaj yooyu ñu xaaj, Yàlla tuddee na ko bokkaale. Nga xam ne kon maam te Yàlla li mu wax sànq, maa ngi gis xaali boobu di ko wax, li Yàlla di wax ne: yaa ayyuha alladina amanu innamal mushrikuuna najasun, mu ngi nekk ci surat 9 verset 28. Yàlla di wax ne yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm, mu ne bokkaalekat yi sobe lañu. Waaw, maanaam bokkaalekat yi sobe lañu. Yàlla muy wax ne ñi nga xam ne dañuy bokkaale, maanaam ñoom sobe lañu. Man maam baatu sobe nag benn yoon boobu la ñëw ci Alxuraan, te nekkul luy génnee ci yaram comme ni ñuy wax naan ay man yu sobe la, nangam sobe la, nangam sobe la. Loolu amul de. Benn yoon la baatu sobe ñëw ci Alxuraan, te ci bokkaalekat yi la jëm. Mu ngi nekk ci surat 9 verset 28. Yàlla wax ne: yaa ayyuha alladina amanu innamal mushrikuuna najasun.
Fala yaqrabu al masjid al haram baada aamihim haza. Nga xam ne Yàlla di wax ne sobe lañ, te sax da leen tere sax jege Kaaba gi. Te da ngay gis ne maanaam chaque at ñu naan Sénégal am na ay nangami pèlerin, yeneen bare bi am nañ ay nangami pèlerin, yeneen bare bi am nañ ay nangami pèlerin. Te ñooñu ñu ci bari ci ay kuréel lañ nekk. Kuréel bu ci ne day xëcc di jëmale ca waat maanaam ci wàllam. Te Yàlla wax ne ñi xaaj seen diina def ko ay xaaj, xaaj bu ci ne di ndamoo la mu yor, mu ne ñooñu ay bokkaalekat lañ. Te mu ne bokkaalekat yi ay sobe lañ, te dañ leen a tere sax ñu jege Kaaba ga ca boppam. Donc te teewul ñoom dañuy dem di ajeek yeneen ak yeneen ak yeneen. Même julli sax ca boppam Yàlla da leen koo tere. Ba tey ku dem ci surat 9 verset 17, Yàlla wax ne maa kaana lil mushrikina an yaamuru masajidallahi shahidina ala anfusihim bil kufri ulaika habitat amaluhum wa fi nnaari hum xaalidun. Maanaam nu mu tudd, maanaam sobe bokkaale, jëmmi bokkaalekat yi la Yàlla wax na ñooy sobe. Sobe li ñuy wax sobe nag comme souillure, loolu la Yàlla wax quoi, bokkaalekat yi. Te loolu soo xoolee dëgg-dëgg pas-pas ba ca boppam, xam nga tamit wax dëgg Yàlla, nit Yàlla bind la, indi la fii, li war ci yow yépp moom moo koy def, ni nga mel yépp moom la. Ma ni nga mel yépp, maanaam yow ni nga mel yépp moom la, nga ñëw fii di am keneen koy teg ca wet ga, wala ngay am waxu keneen koy teg ci wetu ay waxam, wala nga jël ab xàll wala ab ñal bu benn waay xàll di ko teg ci wetu aw yoonam. Yooyu xam nga wax dëgg Yàlla nit ku nite sax munu ko. Loolu ku nite munu ko. Waaye tamit lu ci bari tamit dañuy ñàkk a xam, ndax dañuy judd ci dara, ñu yar ñu ci loolu, ñu màgg ci loolu, ñu dem ba jàpp ne mbir mi loolu la, alors que suñ demee ba yenn yi, suñ demee ba benn jamono bi nag, lu baree baree bari dina mën a leer ci ñun daal. Mais en réalité maam xàll aw yoon wala xàll aw ñall, ndax yoon wi moom benn la, yoon ak ñall ñoo fi am. Yoon wi moom yoonu Yàlla, leneen lu ngeen dégg ci wet gi nag ñall la. Ñall nag amul feu rouge. Xam nga sànq xorom li ñu doon waxtaanee sànq, loolu moo ci am solo. Xorom nu mu tuddati, day nelaw wala nelawul xorom. Xam nga li am solo, xam nga li am solo mooy, par exemple, bàyyi leen xel, da ngeen di gis benn mbir woo xam ne ay kuréel yu bari te wuute, ñoom ñëpp dañuy bokk di tuddoo benn mbir. Te mbir moomu soo demee ca cosaan wa, dañ naan benn nit moo ko sos. Waaye nit woowu bañ waxee na moom moo ko sos, ca biir da ngay gis yeneen i mbir yoo xam ne daf cay juddoo, te ñoom ñëpp dañuy ñëw di ko tuddoo. Donte ñoom ci seen biir mën nañ di mbëkkante, mais ñoom ñëpp dañuy wax ne li ñuy wax ci kenn la jóge. Ah déedéet, ah man of pop, man of power yooyu yu ci bari nit ñee koy wax. Maam Yàlla day waxee nag ci surat 9 verset 17, maa warut ci bokkaalekat yi ñuy dundal jàkkay Yàlla yi, mooy sujootukaayu Yàlla yi, ndax mu ne ñooñu dañoo seede ci seen bopp ak weddi, te suñ borom mu ne ñooñu màbb nañ seeni jëf te ñoom ci safara la ñuy sax. Loolu mooy bokkaale, pour xam rek, pour ba ngeen gis bokkaale ni nga xam ne noonu la bone. Yàlla tamit mu ngi wax aussi ba tey ci surat 5 verset 72. Yàlla wax ne surat 5 verset 72, mu ne man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'waahu nnaar wa ma lizalimina min ansar. Yàlla mu ne ku bokkaale Yàlla ku ne, Yàlla xaraamal na ci yow àjjana. Ku bokkaale Yàlla ku ne, Yàlla xaraamal na ci yow àjjana. Te soo xoolee yu baree bari yu ñuy jàngal, ci bokkaale googu la ñuy yóbbu, ci bokkaale googu la ñuy yóbbu. Kon nag da ngay gis ne yooyu yëpp ay problème la yoo xam ne leen lu ci ne nit ki su ko xamee dina xam ne dëgg-dëgg li koy jëriñ mooy moom na dem dëgmal Yàlla boromam, dëgmal téereb Yàlla boromam, topp ci njàngaleem Yàlla boromam, te ngoy ca nag ba mu dëgër, bu ko ca dara génne, ndax loolu képp koy jëriñ. Te Yàlla ëllëg nee na téere bi képp la lay laaj. Mooy comme niñ koy waxee tout le temps, dinañ koy fàttali, surat 43 verset 43 44, li mu wax ne fastamsik billadi uxiya ilayka innaka ala siratin mustaqimin wa innahu la dhikrun laka wa li xawmika wa sawfa tusaluun. Yàlla mu ne jàppal ci li nga xam ne moom lañ wax mu jëm ci yow. Moo yonent bi la ko wax, jàppal ci li ñu wax mu jëm ci yow, yow kat yaa ngi ci yoon wu jub bi. Mu ne ko lii ak fàttali la, mooy lii yow ak fàttali la ngir yow ak ngir saw nit, te mu ne dañ leen koy laaj. Kon ëllëg Yàlla lim ñuy laaj mooy li mu waxal boppam ci téeréem. Du ñu laaj lan la imaam Malik waxoon, lan la imaam diw waxoon, lan la Buxaari waxoon, lan la Muslim waxoon, lan la sëñ diw waxoon, wala lan la sëñ diw waxoon, wala cheikh diw lu mu waxoon, wala cheikh diw lu mu waxoon. Yàlla du ko laaj kenn.
Yàlla lim ñuy laaj ëllëg mooy moom li mu waxal boppam. Te li mu wax nag lu leer la. Da ngay dem ci gars yi, suñ bëggee def seen tappale, li ñuy wax dañaan waaw Cheikh Mbacke moom, am na ci ñoo xam dañ naan dañuy ñëw dóoral la benn bu sedd bu soft noonu ne la waaw Cheikh Mbacke moom wax dëgg Yàlla li muy wax alxuraan la, mais xam nga alxuraan dafa bëri ay déggin. May ne loolu wérul, ay nax la. Alxuraan lu leer la, du ay mbiru déggin. Damay wax ne koo gis muy layal ay déggin, mu ngi bëgg a layal wuute, te kuy layal wuute mu ngi layal tàqalikoo. Ay déggin kay su amee, kenn ku ci ne am déggin, kon kay wuute day am. Su wuute amee kay tàqalikoo am. May leen alxuraan lu leer la. Su ñuy wax ci aaya, nañ jël aaya yi teg, xool Yàlla li mu waxal boppam. Su dee wax ci du dafa am beneen aaya bu koy leeral, ñu dem jëlee aaya boobu indi ko teg ko. Mais alxuraan ñaari nit mënuñ faa dem am ay wax yu contradictoire, kenn ku ci ne mën faa dem la ngay wax nga mën ko indil preuve. C'est impossible, mënul nekk. Kii dem indi preuve, kii dem indi preuve ci biir alxuraan te mu wér, mënta ne. Yooyu ay nax la. Ñaari dëgg amul, ñetti dëgg amul, ñeenti dëgg amul. Dëgg benn la te mooy dëggug Yàlla ji. Dëgg benn la te mooy dëggug Yàlla ji. Yi fi nekk nii yëpp ñu koy gëmloo, nga gis ñoom seen biir dañ ciy nekk di xuloo, kii di wax naan waaw ñun suñu nàngam, kii naan ñun suñu nàngam, kii naan ñun suñu nàngam. Yooyu yëpp ñuy xuloo noonu pour seen mbir, loolu seeni mbiru bopp la, du njàngalem Yàlla. Yàlla njàngaleem demeewul noonu, xaajatu sax demee noonu. Te lu noppale la, luy may nit ki jàmm la, lu koy jàmmal la. Waaw, bu baax. Yàlla da koo expliqué ba pare Suleymaan, ba pare ne wa anna hadha siraati mustaqiman fattabihuhu wala tattabihu subula. Da koo wax ba pare ne lii mooy sama yoon wu jub wi, da ngeen ko topp te bu leen topp ñall yi. Loolu kay Yàlla noonu la ko waxee sax. Loolu kay lu leer naa ñi la. Macha Allah. Kon gars yi, ma bàyyi leen ngeen kii seen kàddu yi tuuti, su ko defee après ñu vraiment ñu continuer incha Allah. Sangu farata, sangu farata. Soo demee ci chaîne bi aussi di nga ko gis quoi. Bismillah gars yi.
Pape Malick, bismillah.
Pape Malick, bismillah. Sànq de changé na aaya, mbaa nekkul di nelaw?
Déet waay, Pape Malick, xam naa dafa bougé rek.
Fi ma nekk moo bëri bruit quoi, dama wàccagul, mais maa ngi leen di ziar di rafetlu taxawaay bi.
Ah.
Damay bàyyi mu continuer comme wàccaguma quoi, mais maa ngi teewlu quoi.
Ah, macha Allah, kon xorom, bismillah.
Macha Allah, chef bi. Waaw, am na solo de. Am na solo trop, wax dëgg Yàlla. Waaw, mais bu kiwee rek, parce que li ma jot ci ay question tamit bari na de, parce que live bee passé.
Waaw.
Man mujjuma mu ne wane question yi quoi, ak live bële passé tamit.
Ah, c'est ça, question dafa bari quoi.
Waaw, moo tax bari na ay question trop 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 sax.
Waaw, parce que nit ñaa ngi wax tabaski, mais tabaski moom wax dëgg Yàlla, maanaam am na émission bu ñu def àllarba bii rek, ku ci dem daal wax dëgg Yàlla émission boobu daal, maanaam émission boobu daal wax dëgg Yàlla ku ko déglu dina la leeral li nga xam ne moom la nit ñi doon wax ci affaire tabaski yëpp. Te yegg na sax ba ci yenn affaire aj yi, comme yi nga xam ne ci aj la bokk ak li ci bokkul. Wax dëgg Yàlla ku ci dem li nga ci gis lu bari daal, parce que émission la boo xam ne wax dëgg Yàlla biñ ko defee ak noonu nga xam ne noonu lañ étalé ci yenn wax yi, man sama bopp wax dëgg Yàlla, man daal wax dëgg Yàlla doy na ma daal, doy na ma. Su waxee doy na ma nag mooy non, maanaam ku dem Màkka sax tabaskiwul. Kii di laaj nag kuy dem Màkka doo tabaski. Ki dem Màkka sax tabaskiwul. Ki dem Màkka la muy def xëdd yu la tudd. Waaw, loolu xëdd yu la tudd. Waaw, kuy dem Màkka sax tabaskiwul. Ki dem Màkka la muy def xëdd yu la tudd. Maanaam loolu su ko maanaam dafa te xëdd yu boobu dafa am barab. Ba li ñuy wax mooy barab boobu nekkul Sénégal, nekkul France, nekkul Mauritanie, nekkul Gambie, nekkul Guinée, nekkul États-Unis. Barab ba foofu la nekk. Yàlla wax ne summa mahilluha ilal baytil atiq. Même par exemple maanaam nit ñi nga xam ne dañuy dem foofu comme hëdd yu bi, Yàlla day wax ne wala taxliqu ruusakum Xatta yablugal hadiyu mahillahu, mu ngi nekk ci surat 2 verset 196. Yàlla di wax ne bu leen wat seen bopp lu dul ne hëddiyu bi dafa yegg barabam. Ça veut dire que même soo ajee, balaa ngaa mën a watu sax dafa fekk hëddiyu bi yegg barabam. Su hëddiyu bi yeggul barabam sax waroo wat. Te barab ba foofu la nekk ca Màkka. Yàlla mu ne summa mahilluha ilal baytil atiq. Te soo leen demee ci vidéo bi may wax nii, maanaam comme waxtaan bi ñu doon def àllarba bi tamit wax ci wàllu tabaski, su ngeen ci demee, wax dëgg Yàlla, di ngeen ci fekk détail yooyu yëpp. Maanaam gars yi dafa am benn aaya bu nekk foofu ci surat 22, li ñu doon wax naan lan yanaala Allaha luxumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum. Nga xam ne su ngeen demaan ci comme affaire tabaski, gars yi suñ daan julli, imaam yi da ngay gis ak seen déguisement yeeg yooyu. Maanaam aaya boobu da ngay gis ne dañ koy boole ci seen xutba gi, di Yàlla di wax naan Yàlla soxlawut ndawal li, soxlawut deret ji. Li mu soxla rek mooy comme ragal Yàlla goo xam ne dafa bàyyi koo ci yéen. Fan yii gis naa kooku tudd inconnu. Ah non, déggal Souleymane. Souleymane xamoon sax Déggal Souleymane mu ne tabaski barbecue la rek.
deret ji moom.
Léegi mu ne tabaski barbecue la rek quoi. Lu tax doo barbecue tey jii wala comme weekend bi, suba samedi la incha Allah, ginnaaw suba dimanche la? Lu tax doo barbecue? Yéen ñi leen maam ñi waral tabaski, ñoom ñoo tax sax fi mu toll nii nit ñu bari jàpp ne maanaam tabaski lañu war a lekk ndawal ba suur. Quand même loolu c'est grave ah. Ça veut dire que yow ci Yàlla jàngale sax, su ngeen ko xamoon, maanaam da ngeen xam ne lekk, maanaam jëndum xar, maanaam ni nga ko waxee barbecue wala nga xool noo ko def, maanaam loolu kay mën nga ko def jamono bu ne, weer wu ne mën nga ko, su fekkee ne Yàlla dogal na nga mën ko, semaine bu ne mën nga ko. Donc lu tax ngeen jàpp at ba at la quand même? Loolu sax dafa fàtt seen xel yi. Fan yi maa ngi gis comme ci keroog ci waxtaan bi sax, ki Guèye Colobane mii dugg na ci, mu ngi wax loolu. Mu ngi wax ne maanaam maam moom li mu wax sax, nee na xar yi sax, nee na ñi digle tabaski ñoo seeral xar, nee na ki digle tabaski moo seeral xar. Te wax dëgg, soo xoolee ñun bi ñu gën a nekk xale, xarum tabaski daawul yegg benn prix bi. Te léegi da ngay dégg ñu naan ay presque yu gën, soo xool presque gën jaaneew ay 150 000 ngay dégg. Te 150 000 bi daanaka léegi lu ndaw a ndaw lay nekk. Nga dégg gars yi di xali ba ay 300 000, 400 000, 500 000 jëm kaw. Donc loolu vraiment kenn xamul lu mu doon ah. Te alors que Yàlla tegu leen fi mu toll nii, góor ñu bari seen xel yaa ngi fattu, ñu ngi nekk di xel non fi mu toll nii sax war nañoo xanaa kay fi mu toll nii ñoom tabaski bi ñu koy yàkkamti, waaye tabaski bi ñu ci bari du saf ci ñoom tous. Maam coono képp, coono képp.
Coono képp lañ ciy jëlee de. Billaay, coono képp lañ ciy jëlee seen.
Déggal waa ji répp ji Alpha Sow mu ne Sakho du ma la topp de, waaye gëm naa ne ku la topp aljana rek nga ko jëme. Waaye yow léegi yow du ma la topp, xanaa doo ma topp ci tabaski bi ngay wax. Yow da xamoo ko da war a suñu.
Waa ji moo xorom waay.
Non mais xam nga problème mooy nit ñi Yàlla da leen a noppal te ñoom bëgguñoo noppal.
Bëgguñoo noppal seen bopp.
Ñoo xam ne tabaski bi ñoo ngi koy yenu yenu goo xam ne te naa la xamal, gis nga gars yi ciy sonn dëgg-dëgg yenu wuñ ko. Tabaski du saf ci ñoom tous, ñoom coono bi rek la ñuy gis. Gis ñoom dañ ci def ay prêt souvent tamit, daanaka doy na waar daal, loo xam ne Yàlla tegu leen ko, ñu ciy yaakaar ak pay te Yàlla digalu leen ko. Seen gars yi nekk fii, ustaas yi nekk fii, nga xam fan yii maa ngi ci gis benn waaye buñ dugal ci chaîne bi fii, mu naan ay nangam gi ñëwul ci alxuraan, xawma lan, di wax waxu tappale yoo xam ne sa waay maanaam toog fii ci seen émission rajo yeeg yooyu di def ay grand bu boog wax yu ñor ak yu ñorut, di wax yu ñorut sax laay wax. Loolu moo leen gën a yitteel que fexe ba nit ñi xam exactement li ci am solo. Yéen ñi sant Saar, xaw ma leen war a summi war cee taxaw, parce que fi mu toll nii ay lakk ak grillade ak ya ca topp ngeen di wax. Waaye loolu doy na. Non mais ça dépend, comme ni ñu tudd antiquariato tribal. Non, mais loolu problème mu kii la rek ah, problème éducation la. Maanaam say njaboot tàmmal leen, maanaam tàmmal leen di jëfandiku, macha Allah, di lekk lu baax normal ah. Ça veut dire que ak it wax ak ñoom aussi ñu xam ne lii Yàlla digalu leen ko. Man dafa am lu may wax, damay wax ne sa njaboot soo leen teelee yee ci njàngaleem Yàlla, yow utal yow maanaam yow transmettre nga leen jàmm. Parce que soo xoolee ñun société bi, maanaam xeetu pression yi ñuy am ci xew-xew yi, coono yuñ ciy daj ak yu baree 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 bare yoo xam ne ñoo ngi ko ci am. Soo xoolee daanaka su loolu Su fekkee yar nga sa njaboot, fexe ba loolu nga teggil leen ko complètement. Yow rek may nga leen jàmm. Man am na ñu ma xam ñoo xam ne du ñàkk sax xëy na am na ñu ci bokk, ñu bokk ñoo xam ne ñoo ngi ci live bii nii, suñ benn baay ak njabootam. Mais ñoom affaire alxuraan yi yeew woon nañ ci ñoom bu yàgg, neen depuis ci année 80 yi. Même ay doomam ñoo xam ne presque mën naa wax ñenn ñi daanaka samay morom lañ, ah, mais ñu ci bari dañuy wax ne ñoom juddu wuñ sax, maanaam fekk seen waa kër ñuy tabaski, alors que Yàlla dogal na su fekkee dañuy wax ay mbiru am-am, Yàlla defaloon na leen loolu depuis bu yàgg. Donc du ay mbiru, du mbir yooyu, maanaam nit ki kay li la Yàlla digal ak loola Yàlla digalul la rek. Macha Allah, Ibou Diouf, su fekkee ne yow léegi li la Yàlla digal xamal nga ko sa bopp, mu leer la, Yàlla teggil na la yenn coono yi, yow bul jëm di yenu ay coono. Man moom wax dëgg Yàlla neew ma foofu, ndax man damay wax nit ñi su ñuy wax tabaski, am na ay xam ay jamono, xam nga gars yi dañoo feebar. Yow da ngay ñëw sax par exemple di wax li Yàlla wax, ñenn ñi ñëw naa la sa waay sa nekkul da ngaa amul, xam nga dañ naan est-ce que yow nekkul da ngaa amul xaru tabaski wala nangam. May leen yéen li ngeen di wax noonu amul benn sens. May leen man par exemple bi ma nekkee ci mbiru tariixa yooyu, tabaski si jotaan, maa dafa am ay nit ñoo xam ne sax maanaam dañ daan jëndee ay xar ci yeneen barab di ko indi di ma ko jox. Est-ce que yaa ngi dégg baax? Su fekkoon ne yu yomb yooyu rek la kay, ko loolu mën naa caa nekk, mais dadul loolu, dadul njàngaleem Yàlla. Même su fekkee ne yow am nga yenn privilège yi ci yenn mbir yi te mu leer na ne du njàngaleem Yàlla, loolu arrêté ko te jàll ci yeneen. Te sax li gën a doy waar mooy bis bokk njàngaleem Yàlla, yow ci ngay comprendre sax Yàlla njàngaleem ni mu nekkee noflaay. Yow da ngay gis ne yu ci bari ci ngay soog a di ko mën a comprendre, di ko mën a relativiser, di xoolaat, di xam sa Yàlla nekkate nim ñu bëggalee jàmm. Doo gis benn Yàlla, maanaam doo gis Yàlla benn ndigal loo xam ne da koy joxe loo xam ne day métti ci ñii di yomb ci ñii, déedéet. Xoolal fi mu toll tabaski, am na ñoo xam ne mën nañ ko, mën nañ jënd ay 10 xar, 20 xar wala lu ko ëpp, du nekk un problème ci ñoom. Mais nga gis koo xam ne waxuma la sax xar, waaye ab bëy sax su ko bëggoon day nekk un problème ci moom. Loolu amul ci njàngaleem Yàlla. Njàngaleem Yàlla loolu amu ci. Loolu nit ñee ko ci dugal di sonal nit ñi. Nit ñi dem ba jàpp ne maanaam nit ñi dem ba jàpp ne suñ ko deful maanaam dafa am lu ñu leen ca war a teg, te dañuy wax na leen sunna la, te sunna soo xam ne yow fi mu toll soo ko deful société bi ñu ne am na nu soo xoolee ne société bi di xoolee sa njaboot, lu ne xaj na ci sa sëy, mën na caa tas, lu bari xaj na ci, ndax yooyu yëpp dañ ko fiy gis. Donc yooyu yëpp ay problème la yoo xam ne wax dëgg Yàlla vraiment ku Yàlla defal ndimbal daal ba nga mucc ci, xamal na Yàlla noppal na la. Su la Yàlla noppalee, bul maanaam bul nangu, maanaam bul nangu ku la teg benn coono de, déedéet. Bu la Yàlla noppal mukk. Li may wax ne Yàlla day yenne nit ñi, ñoom dañuy yene. Yow nag su la Yàlla yennee, bul nangu nit ku lay maam
Bul nangu ku lay yenal.
Ba maanaam milligramme sax bul nangu ku la ko, loolu bu ko nangu.
Lu leer.
Yàlla defal na la jàmm, jàmm jooju fexeel nga dox ci. Mais yeneen yi fi nekk yëpp, gars yi dañ leen koy teg mu nekk ay coono, ñuy dugg ci lu ne, seeni njaboot yi di ci am ay problème. Souvent nga gis yenn sëy yi di ci tas, ñenn ñi di ci nga gis ñoom dañuy dugg ci luñ mënul, dem di def ay prêt yu kenn xamul, te loolu yëpp kenn tegu leen ko. Yooyu yëpp ay jafe-jafe la. Waaw, moo tax wax dëgg Yàlla, macha Allah, Yàlla nañ ci Yàlla musal daal. Waaw, c'est ça. Ñi naan non, loolu kay ñiy wax naan tabaski pour jéggi siraat la, ak ñiy wax naan maanaam xamuñ tudd xar ma ngay war. Loolu kay dem leen seetaan li ci Cheikh Ahmed Cissé, xam naa loolu dinañ ko publier waat sax. Cheikh Ahmed Cissé wax yam ca waxoon rek, loolu ku ko seetaan rek yow moom dootoo tabaski. Yow lañ la waxoon sax mënatoo koo gëm yow. Gars yi dañuy jàngale yoo xam ne taxawul fenn, la ñuy jàngale daanaka du dara, wérul, du dara, amul benn njëriñ.
Non, du tous vraiment, ay waxu caaxaan rek la ñuy jàngale.
Daan xar ma ëllëg moom ngay war sooy jéggi siraat ak nangam. Non, gars yi daal vraiment.
Man de xar de cheikh bi, xar ak ni mu ëppalee, xam naa ne ku ko war moom di jéggi siraat.
Oh non, gars yi non, rawatina ak nañuy wax na siraat mela da ngay naan na muy sew.
Ni siraat mel ak loolu nan